Ala millati rasul manhajil qadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bu ñu ziyaare kilifa gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ginnaaw bu ñu ziyaare Serigne Abbas ibnu Cheikh Ibrahim ak njabootu borom daaru gépp, ziyaar Serigne Moustapha Hafsa suñu wasila, di ziar Serigne Moustapha Saleh ak njabootu ku tedd ki yëpp, di ziar itam ñi nga xam ne ñoo amee liggéey bi ci waajtaayu màggal gi. Mën nañu ko tàmbalee ca ndax itam hiérarchie dafay am, kurus day am per bu jiitu, am yu ca topp ba ca mujj. Dëgg la, bu ñu tuddee Sëriñ Muntaqa, mel na ni tudd nañ njabootu ku tedd ki yépp. Bu ñu tuddee Sëriñ Abbas bu Cheikh Ibrahima Fati, mel na ni tudd nañu njabootu borom daaru yépp, mel na ni tudd nañu yoonu murid yépp, ndax diggante ku tedd keeg Ceerno. Waaw, di ziar suyuux yépp, ko tàmbalee ci Sëriñ si Sidi du Sëriñ Abdul Ahadi ba ca ka ca mujj. Ni ma ko waxee léegi, di ziar ñi nga xamante ni bii ñun ñi nekkul foofa ca wetu xilaafa ga, ñoonu fa nekkal ñun ñëpp, da ko ca tàmbalee ci Sëriñ Moussa ba ca ka ca gën a tuuti. Ñi amee liggéey bi itam, li ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Bachir ba ci Cheikh Abdou ba ci Sëriñ Abo mi toog mi leen fi toogal, ñoom ñëpp daal. Waaw, ma ne su leen na lim kurus la. E waajtaayu màggal gi, ñëpp xam nañ ni ba ko boroom diglee bàyyi fi ñëpp fi bàyyi, saa yu jotee ku ko fi nekkal ku nekk da ngay fàttali, da ngay sof. Ba ko ku tedd ki sosee ba noppi, te ba mu koy sos moom wax na ni fa mu demoon di liggéeyal boroomam ca exil ba, fa la ko boroomam xamale woon ni dina dellu si ci ab dëkkam, te bu dellusee ci ab dëkkam itam dina ko fi amalal ak cant. Xawaltu shukralahi fii turaabi, fii turaabi ak sharahali sadri lada la wax, sharahali sadri lada ruju'i li baladi wasaani ne an juuxe. Dëgg la, foofu duñu fi sori, waaye li waral màggal gi daal ñëpp xam nañ ko, mooy sant la ko boromam, ni ko sëñ bi waxee ñëpp dégg nañ ko. Ma bëgg bala may jàll foofu rek nu wax ci sëriñ bi tuuti, Sëriñ Muntaqa, te Yàlla rek tax. E képp koo xamante ne bi yaa ngi settantal te dëggu, xam ne bu dul woon xalifa itam nekk na kilifa gu mat kilifa. Critères yi nga xam ne moom la ñuy soxla ci ab jullit, ci kilifa yëpp dafa daje ci moom, bu ci nekk da caa géeju, bu ci nekk océan la ca. Waaye danga koy tàmbalee ci nag ginnaaw boo ko seedeelee seey gi mu seey ci ku tedd ki ba noppi, humilité bi, modestie bi, ni mu waxee ñun ñëpp ko dégg. Nee na ñaara fi nekk, mbokki boppam yi ak mbokki talib yi. Dégg ngeen lam ca wax, waaw, dégg ngeen, ñun ñëpp ko déggandoo. Ba tax na ñëpp la yaraat, ñëpp la tegaat ci yoon, ñëpp la jàngal lu di ay teggin, ñëpp lay jàngal, ñëpp la jàngal lu di warma, ñëpp la jàngal lu di wàcce sa bopp, toroxlu, delloo lépp ku tedd ki. Waaw, te nekk ca kaw nag, nekk ca zalun, ni ma ko waxee woon noonu, nekk ci daalun. Kon nañuy dañuy ñaan rek mu yàgg fi te wér. Am na loo xam ne it mënuma ko ñàkk bañ a junj, dama ne woon damay bàyyi ba ci fan yi ma wax ko, muy ki nga xam ne moo jiite réew mi, te nu dégg façon bi mu ko sante, te dara waralu ko lu dul rek li xew ci àdduna bi ba noppi, te teewul mu xam ne xew-xew bi amul fenn.
Ki ko moom, borom xew-xew bi amul fenn, dëkkam ab dëkkam amul fenn. Waaw, moom chef d'état bi te président Macky moom ku jara sargal la, ku jara félicité la, wax dëgg Yàlla, ndax adduna bi ku ne gis na li fi xew ci événement boo xam ne ay millions de personnes ñoo fa war a daje. Kooku moom chef d'état bu osé nangu ko ci réew ma nga jiite, kooku moom wax dëgg Yàlla dafa jar sargal, dafa jar jàppale. Loolu nag sama waxi bopp la, ndax lu ma gëm la. Dama ne woon du ma wax léegi, damay bàyyi ba 9 fan yi mat. Waaye safar moom ak weer yi dul safar sax, ndem bis bu nekk la ca diw yiw boromam jox na ko, guddi gu nekk la ca di yiw boromam jox na ko, moo xam ci bis yi la, moo xam ci weer yi, moo xam ci at yi, moo xam ci temps yi, moo xam ci saison yi. Waaw, lépp daal dafa daje ci moom ku tedd ki. Bu ko defee mu des lan mooy bi dimanche incha Allah ba ma war a leeral xale yi ni ñu war a màggale ci yar ak i teggin ak espace yi nga xam ne respecté mesure de protection yi nga xamante ni bii jël nañ ko te ñëpp di ko appliquer fi mu toll nii. Dinaa ci waxtaan ak xale yi façon bi ñu war a màggale ren, ndax tant amul, ay dajaloo di tant amul. Waaw, kon nag espace yi 1 mètre ci xale yi ci ay sàppe ni wal malaikatu safan safa, ndax ñun nag diwaanu Silkul Jawahir fi axbaar yi sarair noo waxoon radiyallahu anhu ak Cheikh Saliou, danoo jàppe suñuy bopp soldaar yi Serigne Touba, jàppe suñuy bopp ni ña demoon Badar. Moo tax lii nuru ay sàppe ñaare ma koy def loo xale yi, waaye nag ñu war koo espacé nag. Waaw, diggante bu nekk nekk 1 mètre. Waaw, dëgg la, masque moom bu naaj yu tàngee dina metti, waaye nag dafa laaj rek stratégie. Ni ma def ni bi may wax, dama dindi masque bi. Sama masque nag moom no comment. Waaw, te ñun ñëpp nu ñaan sëriñ bi, Sëriñ Mountakha, mu yàgg fi loolu te wér, ndax itam sowee na ñëpp nag. Wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu.